Vous avez besoin de solutions simples qui vous correspondent? Nous mettons à votre disposition la télévision sur le mobile, les appels vidéo et les passes Internet Everywhere, accessibles grâce à notre réseau 3G+.
Orange, il est 13h.
RFM rajo Futurs Médias, benn waxtu di une heure jot na sënkam ci studio Ndeye Awa Mbaye, xibaaru digg bëccëg gi, asalaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Njiitu réew bu Sénégal Macky Sall ci Élysée di palais bu réew bu France mooy ganuko Nicolas Sarkozy, njiitu réewu France. La ñuy waxtaane bokk na ci wàllu jëflante di coopération. Jëflante googee sax tax na kii di réewum France, lii di réewum France kan noppi ngir jox Sénégal lu toll ci 80 milliards ak juróom dañu ko koy may. Koppar yi ñuy njëkk a génne toll na ci 30 milliards ak ñaar. Loole ci daar daar bi lañ koy génne jébal ko réew bu Sénégal. Des na fa dem fekki fa El Hadji Alassane Samba Diop ca diwaanu France. Amadou Toumani Touré, njiitu réew bu Mali ga soldaar yi dëppoon, jamono ji ma nga ca ambassade bu Sénégal ba ca Bamako. Loolee Macky Sall, njiitu réew bu Sénégal, mooy ki ko xamle tey ji ba muy janook taskatu xabaar yi ca Paris la France. Ñi fàqe ci biir Parti démocratique sénégalais nee na ñu fa la ñuy des ba léegi, waaye am na weneen doxalin wu yees bu ñu indi, mu di Pape Diop, Mamadou Seck, Bekay Diop ak ñoñam taxawal coalition Bokk Gis-Gis ngir fas yéene sóobu ci wote législatif yi. Palais de justice dem bi saay-saay juux fa dajji fa lenn ci bureau, jamono ji moom la ñuy waxtaane. Matériel informatique di jumtuwaay wàllu ordinateur ak yu ni mer bari na du ñu fa yóbbu. Alioune Petit Mbaye, promoteur ba woon dawoon làqu ji France ndax i tuuma yuy gàlle ci ndoddam, yéeneem ak bëgg-bëggam moo di dellu si ci réew bu Sénégal. Yëf ya nag narta yombe noone ne moom promoteur bi bari na këri liggéeyukaay yu koy topp lu ca mel ne ki banque ne def leen a njuuj njaaj, daal di leen di jural ay tappale. Année blanche di at mu naax saay ci wàllu njàng mi, way juri ndongo yi nga xam ne seeni doom ci l'école privée yi la ñuy nekk bëgguñu koo dégg. Nee nañu loolee bu amee ay coonaaki jafe-jafe la leen di jural ndax njàng mi li ñu ci def bari na. Taxañub xabaar baa ngoog mbokk yi, des na ko tàqar ñu toftal ci tàggat yaram ànd ceeg Malal Diagne Junior. Xabaar yi biti réew yi li ci yéene kaay ñu soog a dikk génn ci gis-gis lañ cay waxtaane tey jii di coowal découpage administratif di gox-gox yi ñu defi pàcc-pàcc. Ñenn ci askan wi jug di sàkku ci ñu ba ko noone bañ koo laal. Ban gis-gis ngeen am ci loole? Ci njaxtal xabaar lay doon ci 88 628 14 14. Alioune Badara Ndiaye ëns moo nekk ci machine bi.
Xibaar yi ci RFM, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kaddu gi mbokk yi, maa ngi leen di nuyuwaat di wéy di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu wutali Paris la France. El Hadji Alassane Samba Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa Mohamed Ndiaye.
Njiitu réew bu Sénégal Macky Sall tey jii gise nag njiitu réewum France Nicolas Sarkozy. Lu ñu mën a jàpp ci ponk ci seen gise bi?
Waaw, lu ci mën jàpp mooy xaatim nañu benn accord de coopération. France dina génne lu toll 130 millions d'euros, muy li ëpp 85 milliards de francs CFA, jox ko Sénégal xamante ne ci année 2012 bi. Waaye laata loolu, mois de juillet bii di ñëw, France dina génne 30 milliards de francs CFA jox ko Macky Sall. Te tamit kii di président de la République Macky Sall nee na daal dinañu fexe ba FMI dimbale Sénégal pour ñu am crédit yi war a am, ak tamit Union européenne tamit dimbale Sénégal na mu gën a gaawee ñu génnee crédit yi, ndax Sénégal dafa soxla koppar pour daal mun a génn ci jafe-jafe yi mu nekkee. Bu loolu weesoo, kii di Nicolas Sarkozy rafetlu na li nga xamante moom moo xew Sénégal, maanaam élection présidentielle bi fa am ci jàmm ak salaam. Gaa sax newoon na ñoom France xawoon nañu tiit ci loolu, waaye ni ko Yàlla yóbbee ba mu ñëw noonu, loolu wane na nga xamante ne lu rëy la ci Afrique, lu rëy la ci Sénégal. Sénégal wane na àdduna yëpp réew mu démocratie la. Bu loolu weesoo tamit, kii Nicolas Sarkozy sargal na Macky Sall, nee na Macky Sall grand démocrate la, ku mag la, parce que ci àdduna ak ci monde moo sul gis président bi nga xamante ne ñu fal la ci juróomi ñaari at nga nangu delluwaat mandat bi nekk ko def ko 5 at ñaari yoon. Mu ne loolu moom Nicolas Sarkozy daf ko gis ne loolu lu mu rëy la, lu mag la, moom wax na ko moom Nicolas Sarkozy. Bu loolu weesoo, am na accord de défense bu ñu signé bu bees diggante Sénégal ak kii di France. Te kii di ñaari président ne nañ dañuy génnee accord yi wone ko Sénégal bi xam lan mooy accord yi, lan moo ci nekk, ñu mu gën a leer ci boppu ñëpp. Te wax nañu mbirum Mali. Mbirum Mali tamit, kii di président Macky Sall xam na ne maanaam journaliste yi fa nekk, kii di président Amadou Toumani Touré mu nga résidence Sénégal bu nekk fële ci Mali. Te lu xew Mali tamit xaw na leen jaaxal tuuti. Nee na Sénégal ci ligne de front bi la nekk, maanaam li xew Guinée Bissau, xew Mali ak xew li xamante ne foofu ci dëkk yooyu. Te yaakaar na Sénégal accord défense yi tamit bokk nga xamante ne am nañu xalaat Sénégal ak kii di France ñu mun a daal xool nañuy mun a fexe ba défense réew yi daal bañ a am ay jafe-jafe, parce que ak mbirum terrorisme mbirum bu jéggi dayoo la. Ñaari président yi bu ñu paree ci loolu, avant loolu Macky Sall ñëw nañu recevoir ko à déjeuner ak moom, ak dafa ànd ak kii di ministre de l'économie et des finances di Amadou Kane, kii di ministre des forces armées Augustin Tine, kii di ministre des affaires étrangères Alioune Badara Cissé ak kii di général des forces armées Abdoulaye Fall ak conseil diplomatique am. Loolu moo nekkoon délégation xamante ne mu officiel bu ànd ak Macky Sall. Nicolas Sarkozy tamit ànd ak nga xamante ne mooy ministre de l'économie et des finances François Baroin, ambassadeur Sénégal bi nekk France bi nekk Sénégal tout Nicolas Normand, ñëpp a woon foofu ak ñeneen yi xamante ne Alain Durencourt, ñëpp ñu ngi woon foofu, ministre de la coopération ñu ngi woon foofu. Maanaam daal Macky Sall mel na ñi dina Sénégal daal ak fii du mois de juillet bii di ñëw ak xaalis bu tàkku nga xamante ne dina tax moom Macky Sall jafe-jafe yu mu xëy na mu fekk Sénégal mu doore nu muy xoolee nu muy génne ci fii. Loolu la ñu mën a jàpp ci conférence de presse bi amoon diggante ñaari président yi fii ci Paris, Mohamed Ndiaye.
Mu nekkoon Alassane Samba Diop foofee ca diwaanu France ngir rajo Futurs Médias. Makumba Mbodj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed.
Yow yaa ngi ci Ndakaaru ci Sénégal. Ñi fàqe woon ci biir Parti démocratique sénégalais di kàngam ci boobile parti, tey ji xëy nañu janook taskatu xabaar yi, mu di Pape Diop, Mamadou Seck ak Bekay Diop ak ñooñee. Lan la ñu mën a tënkee ci janook taskatu xabaar yi?
Mohamed Ndiaye, li ñu ci mën a tënk moo di alliance ba kuréel goo xam ne taxawal nañ ko, kuréel gu bees la ci wàllu politique. Alliance Bokk Gis-Gis la tudd. Mu doon benn coalition boo xam ne li mu bëgg mooy dem ci législative yi nga xam ne mooy législative yi mois de juillet yi. Ñoom nag ñu ci ëpp nee nañu ñoom ba léegi ñoom dañu considéré seen bopp comme ay membre PDS. Nee nañu ñoom seen combat bi ci biir PDS lañ koy mëne, kenn mënu leen génne PDS parce que ci ay leader historique lañ bokk. Sauf nag Balde, Abdoulaye Balde moom moo ne carrément moom génn na PDS, bëggatul xam dara ci PDS, pare na ci, suur na ci. Ñoom nag boo gisee ñu taxawal kuréel gi, dañu ne dañoo gis ne daal dafa am ñàkk gis boo xam ne Maître Wade ñàkk na koo gis réalité bi, maanaam réalité bi population Sénégal dafa bëggoon renouveau, bëgg lu bees, bëgg yeesal. Ci loolu gis na ne ni Maître Wade commencé woon doxale indiwul dara loo xam ne lu bees la, ndax dafa naroon nekk ci benn genre continuité, bëgguloon benn rupture boo xam ne waroon na ko def te defu ko. Nee na itam dañoo ñaawlu bu baax yenn confection, dañoo gis ne dañoo bëggoon defaraat parti bi, ñoom génne leen ci, def ko ci koo xam ne Maître Wade jox ko doomam ak wala du ko jox doomam, waaye boo ñi nga xam ne ay jegeñaale doomam lañu defaat, ñi nga xam ne daal ñoo liggéey parti bi ñu ber leen. Ñoom loolu dañoo gis ne daal loolu leen dafay wone ne ñoom kenn soxlaatu leen ci Parti démocratique sénégalais. Comme loolu am na, ñoom daal ñu taxawal kuréel gii di Alliance Bokk Gis-Gis. Loolu daal leen moom kuréel gi la ñoon présenté di expliquer daal la moo taxoon ñu def ko yu mel noonu, Mohamed Ndiaye.
Jërëjëf Makumba Mbodj foofee ci janook taskatu xabaar yi nga xamante ne ji ñenn ci kàngam ñu jógee ci biir Parti démocratique sénégalais, ñu ràññee ca Pape Diop, Mamadou Seck, Bekay Diop ak Abdoulaye Baldé doon nañu ko amal. Makumba Mbodj tënkal ñu kon la tukkee ci boobule jano ak taskatu xabaar yi. Benno Bokk Yaakaar di coalition bi nga xamante ne ji ñoo jàppal tànk Macky Sall ba mu yegg ca palais de la République gannaaw présidentielle yi, nan la ñu fas yéene doxale ci législatif yi di wote palum député yi? Ndax ku ca nekk day ber sa langu bopp dem, wala ndax dañuy bokk benn liste àndandoo ca? Ak lu ci mën di xew, coow tàmbali na ci. Laaj bi di nag coalition boobee lan mooy doon waa ak ëllëgëm ci wàllu élection? Babacar Fall ci gëstu.
Jafe-jafe baa ngi nii ne fang ci mbootaayu parti yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi jamono ji, ndax tëralum liste wote yi ci wàllu ñi bëgg a doon député doon na loo xam ne yombul ca ñoom. Ndax boo gisee waa APR di parti Macky Sall, ñoom nee ñu daal xel xalaatut sax kenn di leen ëppale ca yëf ya. Abdou Mbow bokk ci gone yi bokk ci APR googa.
Ku ci ne li nga xamante ni moom nga yelloo di ko am, ndax nag aussi bi ñu demee ci élection yi, ñun ñoo nekkoon, ñoo jiitu woon ci suñu ci alliés yi nga xamante ni ñoo àndandoo woon. Donc forcément li nga xamante ni moom mooy la ñuy ñun ñoo ci war a ëppale, mais loolu war a ëppale boobu taxul ñu ne dañuy jël lépp.
LD di parti boo xam ne dafa lëkkaloog Macky Sall ci élection présidentielle yi ñu génn, ñoom waa LD ñoom gis nañ ni lu jaadu la ku ne bëgg a ràcc jëmale sa kanam. Moussa Sarr mooy ki yor kàddu LD.
Ñun waa Ligue démocratique, c'est vrai, ñu ngi continuer di waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar. Dina am ay jafe-jafe, mais jafe-jafe yooyu yu normal la, parce que coalition bi dafa bari ay parti, bari ay personnalité de la société civile. Mais li ñu ñaan rek ñun waa Ligue démocratique mooy ñun parti politique yi ku nekk di nga war a am, dañu war a am ay critères yoo xam ne dina tax bu ñu demee élection parti yépp am député. Mais mënuñ nangu benn parti am ay 100 députés, 120 députés, ñi def du ñu am dara.
Te itam sax bu dee coalition Benn Bokk Yaakaar bi nga xam ni moom moo fal Macky Sall ci élection présidentielle yi ñu weesu daal nay tasaaroo ci élection falum député yi ba noppi bëgg wéyandoo di bokk mennum gouvernement bi, loola nuñ ko fas yéene doxalee? Ndax loola lu ànd la? Ak itam bu ñëwee sax ba ci campagne électorale ngeen nekkandoo ci gouvernement te àndu leen ci élection législative, lu ngeen di wax nit ñi ci campagne électorale yi? Assane Samb moom mooy ki jiite yéenekaay bi di Direct Info.
Mënuñu def leneen lu dul ànd nañu àndee woon ba gagné présidentielle bi. Leneen lu ñu def, maanaam parti bu nekk di jéem a dem, loolu day tax population yi la ñu defoon waa Benno Siggil Sénégal, maanaam Benno Siggil Sénégal def seen assise nationale, def seen programme di réunion kër Dansokho, xëy ni duñ mën a ànd, ñii dem ñii dem, ñoom Tanor ak Niass, nit ñi dañ leen daal di wan ginnaaw. Loolu mooy li nga xamante ni buñ ko defaatee ñoom ci Benno Siggil, Benno Bokk Yaakaar ci biir législative yi, risque bi mooy population yi wan leen ginnaaw, ndax discours bi ñu leen di indil du nekk discours boo xam ne ñoom dañ ko comprendre.
Ak lu mënti am itam, parti politique yi ak mbootaayu parti yi ci élection falum député yi ñuy dëgmal am na yeneen jafe-jafe yu leen di xaar, mooy wàll wi ñu war a jagleel ndaw ñeek jigéen ñi, lu ci mel ni loi bi nga xam ne moo jëm ci wàllu parité bi nga xam ne dañ ko imposé, bi nga xam ni dañu ni day tax fu ñu tabee benn jigéen tabu benn góor. Loola ñu bëri gis nañu daal doxut.
Babacar Fall ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi, benn waxtu du 1 heure fegg na 10 minute ak benn.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Palais de justice di tribunalub Ndakaaru, ay saay-saay fa joox guddik 16 jàpp 17, daj nañ fa lu jege juróomi bureau la fa nekkoon, ñu jël ko yóbbu, mu di ay ordinateur, ay imprimante kii loole ñuy teg ay télévision ak i DVD. Loole dañu ko jël yóbbu, boole ci kit dossier yi fa nekk ñu salfaañe ko. Ñuy yore wàllu kaaraange gi di wattu barab ba, yëf yi da demoon ba ëpp leen doole. Loole la ñu fay waxtaane jamono ji. Reportage Mantouré Niang.
Fa ñuy àttee nit ñi dañu fa sàcc ordinateur, imprimante, ay DVD. Ngir ñu wax ci lu jafe la, ndax ko dajal avocat wala administrateur wala magistrat, sa micro nga leen di wan rek, xanaa tuuti des ñu dóor la. Fële ca cour d'appel nag, ña fa nekk ñoom taskatu xibaar yi lañu mere. Dëgg la, nee nañu sàcc nañ ay ordinateur, waaye jëlewuñ fa dossier, te itam buntu yi dajjiwuñu leen. Dañu jiiñ ne moo def lu ni mel, te mu ne mooy yow fenêtre yàlla awee. Ci sixième cabinet d'instruction foofu la nit ñi gën nanoo tey, xol yi gën a yaatu, waxtaan wi gën a neex. Greffier en chef maître Tall moom li mu gis moo di yóbbuwuñu fa dara.
Bon, apparemment non. J'ai fait mes vérifications.
Maître Tall ci bureau wu juge ba nag.
Kenn laalul bureau juge bi. Sama bureau tamit li ma fi gis kenn laal ko à part porte bi ñu défoncé. Li ma femme de ménage bi wax ni déversé nañ fi benn liquide boo xam te nii xawma lan la.
Mu mel ni mbir mi dafa ndiru wàllu xarfa fuufa.
Am na ay taches yu ñuul yu fi nekkoon.
Ndax mbir mi sonalu la, tiituloo, stressé woo?
Non, je ne suis pas stressé, je n'ai peur d'absolument rien du tout.
Ku ci nekk yaa ngi xool sa morom, yaa ngi jiiñ sa morom, donte ne waxuloo ko. Mu mel ni ñëpp a nekk mal à l'aise. Sécurité bi nga xam ne nag moom la ñu romb def jëf jile koko ci gën a jommeti. Li ci des mooy ña fa nekk xam ne rek ne ñi def lu ni mel ñu miin foofa lañu, ñu xam secteur bi lañu, te it lu làqatu ci gannaaw lu rëy la.
Alioune Petit Mbaye mooy promoteur ba fu yoon borom Action 2000, gannaaw 5 at yu mu daw làq ji ko ca réew bu France ndax xaytuma yu gàlle ci ndoddam. Yéeneem yëpp moom Alioune Petit Mbaye moo di ñibbi si Sénégal. Xamal na ko njiit réew bu Sénégal Macky Sall ba mu dajeek moom ca Paris la France démb. Alioune Petit Mbaye moomee nag ak dellu si waatam ci réew bu Sénégal, yëf ya du yombe noone, ndax dafa am leen tekk yoon. Ay këri liggéeykaay yu ca mel ne Sonatel, Saudia Airlines ak benn banque bu nekk ci réew mi ñoo ko kalaame ji ca yoon, ba tax na mandat d'arrêt ma ngay gàllee ciw ndoddam moom Alioune Petit Mbaye. Binta Diallo.
Alioune Petit Mbaye, yoon mi ngi koy topp ci 2007 ba tey, gannaaw bu promoteur bi tëggee woon combat Bombardier Yékini. Sonatel daf ko joxoon ci jamono yooyu benn fonds sponsoring, jox ko attestation ngir mu jëli ko CNCA. CNCA nag di Caisse nationale de crédit agricole. Petit Mbaye bi mu jëlee kopparam yooyu dafa daal di imiter signature Sonatel, daal di koy présenter Crédit Agricole, mu lebal ko 40 millions de francs CFA. Signature boobu mu imité woon ci Sonatel tax na ba tey it Alioune Petit Mbaye mu jël si xaalis bu bare ci yeneen i banque. 2007 mu ni candidat la moom Alioune Petit Mbaye ci élection présidentielle bi, te yarul woon benn dërëm ngir joxe 25 millions bu caution bi. Fekk jamono yooyu moo nekkoon directeur financier bu Saudia Airlines. Si la daal di defati ay signature yóbbu ko Citibank ngir mu lebal ko xaalis. Citibank xool ne du signature bu baax, mu bañ koo lebal prêt boobule, waaye CNCA moom daf ko nanguloon. CNCA nag mi ngi xam ne signature boobu da koo falsifié gannaaw bu ko Citibank bañee Delloo chèque bi nga xamante ni fayaloon na ko Aline Petit Mbaye. 25 millions tegu kon ci 17 millions de francs CFA yi Aline Petit Mbaye amel CNCA ak 72 millions ci sunuy koppar yi nga xam ni Action 2000 bi Aline Petit Mbaye ak magam Boubacar Mbaye jiite amel it CNCA. Bi ñu jokkoo ak banque bi di CNCA, ñoom xamal nañ ne bor rek du tax ñu yóbbu kenn prison, te sax dafa fekkoon ñoom ñu nangul Aline Petit Mbaye moratoire ngir mu fay bor bi nga xamante ne amel na leen ko ci ni mu ko mënee. Lu toll 90 millions yi nga xamante ni Aline Petit Mbaye amel na ko CNCA, CNCA lu mu ñu wax mooy ne 11 millions rek la ci dugal. Petit Mbaye nag tey jii nga xamante ni dafa am ay jafe-jafe ak yoonu Sénégal, CNCA nee na du moom kese moo ko yóbbu ci yoon. Sonatel, Saudia Airlines ak yeneen i banque yóbbu nañu Aline Petit Mbaye ngir wàllu escroquerie, faux et usage de faux en écriture et en signature. Aline Petit Mbaye kon yoon daf ko daan ay atu kaso yi mu war a tëdd. Boobu ba tey nag yoon dafa lancé benn mandat d'arrêt contre Aline Petit Mbaye ngir fu ñu ko gis rek jàpp ko indi fii ci Sénégal.
Année blanche di at mu naax say ci wàllu njàng mi. Loole way juri ndongo yi nga xam ne seeni doom ci l'école privée bi la ñu nekk bëgguñu ko dégg. La tax moo di la ñu daj ci seen njàngum doom ba l'école ti jékk léegi, njëndum kaye fi, joxe paas, fay weer wu Yàlla sàkk. Loolee xel ak xool xalaatul ñu dem ba yegg ci war a def examen, gone war a joti lijaasa, ñu naan leen at mi niil na. Moo tax ñu ne bu ñu ko sax yëkkati muy jëme kaw. Reportage Aminata Goudiaby.
Samira moom ñëwkat la te ci Sicap Sacré-Cœur la dëkk. Ñaari doom yu góor la am yu jàng te ci école privée bi la ñu nekk. Année scolaire bi nag xaalis bu bëri la ci ñàkk, moo tax ba ab année blanche day ragal mu nekk ci moom ak perte.
Kenn ki maa ngi koy fayal 20 000, kenn ki maa ngi koy fay 12 000. Donc yombul, sans compter taxi bu may bu ñu leen di yóbbu école, sans compter añ bi foofu bu ñu wàccul midi. Donc xaalis bu bare la te nanguwuma ñu bañ a ja ñu bañ a année bi bañ a normal.
Yaakaar gu tas moom tamit la Babacar Sall di beneenu parent d'élève di yëg. Moom nag mu di ab transitaire bu retraité, nee na 35 000 francs lay fayal doomam weer wu jot ci l'école ba muy jàngee.
Mënuma fay pendant toute une année scolaire ba pare wëlbatiku mu bañ a kii quoi.
Ñenn ci parents d'élèves yi ñoom ñi nga xam ni ñoo di jàngalekat yi la ñu mere, ku ci mel ni Morsi di wax ni ñoom ci seen jëmmu bopp ñoom ñoo deful seen liggéey ci ni mu waree.
Ñoom enseignants ñoom du ñu sonn parce que ñoom ils ont déjà acquis une formation, ils ont leur salaire. Mais le fait maintenant depuis novembre ils n'ont pas enseigné les cours et tous les mois ñu ne fay seen salaire, ñoom ñooy sàcc yi.
Jaaxle gu mat sëkk nag moo waral ñenn ci parents d'élèves yi di wax ni examen yi dañ ko war a séddale.
Parents yëpp war na leen métti. Man dama ne woon sax parents yi dañoo war a jóg dem marche. Marche bu dëgër, ñu génn ci mbedd bi moo jaaroon yoon.
Gannaaw njàng mi ñu wax ci wàllu napp gi, bato yi nga xam ne ba woon nañu bitim réew dikk ci réew mi di napp ci waaxi Sénégal, coono yemuy jur yamul rek ci ñi yëngu ci pêche industrielle, loolee ñu naan pêche artisanale, di ñu yor once yeeg yor gaal yi di dem, ñoom it ña ngay dund ci yooyu la jafe-jafe. Wolof nag nee na ay du yem ci bopp borom, ba tax na yëf yi méttiwul dong ci nappkat yi, waaye ñiy jënd jën yi di ko togg di ko lekkit ña ngay daj coono bu ni toll. Reportage yu Awa Mbaye.
Mun nañu sonn nañu trop.
Incha allah. Soumbédioune gi lu toll ci 10 mool ñu ngi waajal kon dem biir géej. Ñu ngi préparé kon gaal gi di jël caasi di ko takk ci once yi, jël jën yi di ko daggate. Ñoom ñooy mepp yi nga xamante ne moom la ñuy lonk ci once yi ngir mën a jàpp jën yile. Mool nag war nañoo daw lu toll ci 30 kilomètre ci biir géej gi ngir ñu am ay jën yu doy ba mën koo jaayaat ci tefes gi bu ñu dëppee. Waaye fi mu ne ñu ngi dem, waaye dara wóoru leen ci jën yi ñu war a indi ba xam dina doyam déet, ndax ci seen gis-gis bato yi yàq nañu napp gi, ndax daanaka dafa agressé géej gi. Ci kàddu si daat ñu naan ko can nee na looloo waral nag jën léegi seer.
Boo gisee jën seer, bato yi kese la, mooy yooyu ñu signé contrat yi. Waaw, lu 10 gaal war a napp, bato bi si benn jour la koy napp. Léegi dina am jën yu sew yu ndaw yoo xam ni ñoom ñoo war a produit pour màgg, yooyu dañ leen di rey. Lépp daal nguur gi la rek.
Ci gis-gisu Alassane Ndoye, li waral jën seer mooy gouvernement bi licence yi mu jox bato yi dafa bari.
Gisee mu cher, gaa ñu day jël ay bateau yoo xam ne étranger ñëw dalee jaay leen ay licence, mooy dañu am problème.
Aline Thiam moom itam ab mool la, nee na yenn xeetu jën yi dañoo dem sax ba seer tolloog xar bu ndaw.
Comme ay coof, yenn yaax yi mag yooyu, ay njëgu xar yi ndaw la, parce que am da ngay gis jën boo xam ne day jar ay 50 000. Patron yi rek ñooy lekk loolu, mool bi koy jàpp sax du ko lekk.
Mu yor pañe ba ca loxo ba, Adja Sow di dem yoonu marché Gueule Tapée. Moom jabaru mool la, waaye nee na borom këram léegi daanaka dootul indeeti jën bu jógee géej.
Ay jabaru mool lañ, mais ñun sax dañuy jënd jën. Bon, ça veut dire ñeneen ñi dañuy gën a sonn, parce que ñun ñu ñoo indil ndawal ñu jënd ceeb kese, mais léegi ñun dañuy jënd jën. Boo jëndee benn jën 3000 francs, nga dem jënd kilo yàpp 2500 francs, moo tax.
Mool yi nag jël Seen yaakaar yépp wekk ko ci nguur gu bees gi nga xamante ne ci seen gis-gis dafa war a fullaal napp gi, ndax am na ay junni junni njaboot yu ciy dund ci Sénégal.
RFM bitim réew.
Xabaar yi biti réew ci rajo Futurs Médias, soxna Binta Diallo yaa ñu ko fas yéene jukkil.
Incha Allah sëñ Nakati Mouhamadou Mohamed Ndiaye danga maa yëpp moo ko waral.
Bu ma jigee rek dina ma jaaxal, xam nga Lat Joor lu ko faat ñeme lu xottiku.
France dafa jébbal Sénégal Mamadou Mohamed Ndiaye koppar lu toll ci 85 milliards ci sunuy koppar. 32 milliards yooyu nag la ñuy njëkk a jox Sénégal. Macky Sall déglu nañ ko ca France nga xamante ne ma nga fa jamono gi ci janoom ak taskatu xibaar yi, moom ak président Sarkozy. Macky Sall moom rafet na loolu bu baax. Dégg wax Alassane Samba Diop mi nga xam ne moo toogal RFM ca Paris, moom mooy suñu envoyé spécial, dikkoon na ci loolu sànq ci suñu xibaar yi ci wolof. Macky Sall tamit ñëw na ba tey ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ca Mali ak ca Guinée-Bissau ci jamono yooyu nga xamante ni mi ngi doon janoo ak taskatu xibaar yi ca France. Ay kàddoom, Malal Junior Diagne moo ko tekki.
Yëg naa ni président Amani Toumani Touré ma nga ca ambassade bu Sénégal bu nekk ca Bamako. Xam nga nag tolluwaay la foofa tax na ba ñu ngi ci waxtaan ak jéem a seet ak njiiti réew Afrique yeneen yu ci mel ne que Ouattara ak Compaoré naka la ñu def ba indi ca saafara. Li jiitu ca loola mooy fexe ba lu jëm ci wàllu yoon ci constitution ñu jëmalaat ko ca boobule dëkk. Bu ñu ca noppee, fexe ba seen biir dëkk booba itam am karange te dal am jàmm. Waaye itam xam nga foog nu waxtaanee pàcc gi gaa yi jël pàcc pàcc ko dëkk ba dagg bët gànnaaru réew ma ni bokkutu ca loola tam mbir la moo xam ne mënu su ko bàyyi mu wéy, mbir la moo xam ni fala budd nu saafara ko. Waaw, xam nga nag loola dañu war a seet ndax dañu ko war a def ci wàllu ngànnaay yi mbaa ci waxtaan lay doon. Loolu lépp mbir la mu ñu war a def. Xam nga Sénégal dafa nekk léegi réew moo xam ni dafa di dox digganteem ak réew yi ko wër ngir jàmm am, waaye loolu lépp waxtaan na ci Sarkozy. Il faut ñu toog waxtaan ngir solution am.
Macky Sall moom it ba tey indi na ay leeral ne njiitu réewu Mali bi nga xamante ne dañu ko coup d'état, Amadou Toumani Touré, mi ngi jamono yi ci résidence ambassadeur Sénégal bi nekk ca Mali. Dañuy daal di dem fële ca Togo, ndax CEDEAO janoon na tey ak kii di njiitu réewu Togo di Faure Gnassingbé. Lu ñu ko doon yeggee mooy ne CEDEAO dafa bëgg a yóbbu mbiru Mali fële ca ONU, ndax bu ñu koy fàttali, Togo dafa bokk ci Conseil de sécurité bu ONU. Dañ ci ànd ak Ousseynou Diagne.
Ndaje bi mu ngi am talaata ca Lomé. Délégation bi bàyyeeko ci organisation sous-régionale bi, ki ko jiite woon di ministre burkinabé bi yor jëflante ak bitim réew di Djibril Bassolé. Bu mu génnee ca ndaje boobule, moom mi nga xam ne moo jiite diplomatie burkinabé wax na taskati xibaar yi délégation bi mu ngi ñëwoon ci tuuru président bu Côte d'Ivoire di Alassane Dramane Ouattara bi nga xam ne jamono ji moo jiite CEDEAO, ak kii di njiitu Burkina Faso di Blaise Compaoré bi di yombalal waxtaan bi foofu ca Mali ngir ñu yeggee Faure Gnassingbé situation bi am foofu ca Mali. Mu yokk ci ne Togo bi nga xam ne membre élu bu Conseil de sécurité bu Nations Unies, mbiru Mali soxal na ko, waaye tamit mu soxal àddina wërngal këpp. CEDEAO nag ci boppu jamono di wut njàppandal ba bàyyeekoo ci partenaire am yi nekk ci communauté internationale bi, rawatina nag Conseil de sécurité bu Nations Unies. Nan la ñuy def ba jokkoo ak Conseil de sécurité bu Nations Unies? Ñu fàttali Mali ginnaaw bi mu amee premier ministre bu bees ci Modibo Diarra, jamono ji ay kàngaam yu bokkoon ci nguuru Amadou Toumani Touré tey jii ñu bëre ñu ngi leen teg loxo foofu ca Bamako.
Mohamed, Égypte la ñuy jeexalee, ndax foofu commission électorale ba dafa dàq 10 parti ne duñu bokk ci élection présidentielle yi fa war a am 22 ak 23 ci weeru mai bi ñu jëm. Décision boobu nag indi na fa ay jiixi jaaxa. Dañ siy ànd ak Daouda Diouf.
Démb ci guddi ñi nga xamante am nañ ak Cheikh Azim Ismaïla, ñoom nag wuyu ji woon nañ woote gi nga xamante ne candidat salafiste bi woote na ko. Ñu manifester nag ci fi nga xamante ne moo jàkkaarloo commission bi nga xamante ne moom moo dàq ñi nga xamante ne ay candidat lañ woon ci élection tànn jiitum réew mi. Nee nañ nag tey seen njiit moo war na bokkaat ci jongante bi. Nee nañ nag ñi nga xamante ne américains yi ñoom ñoo bëgg a def lu nu mel, ndaxte ki nga xamante ne mooy yaayu Cheikh boobu dafa am nationalité américaine ak égyptienne, loolu moo tax war a mën a bokk ci jongante yi. Ñu ànd ak Cheikh bi nag gis nañ ne ci sondage yi ñu fa defoon moom mooy ñetteel bi ñu yaakaaroon ne daal war na mën a bokk ci jongante bi. Nee nañ nag lu nu mel bu motu nañ ko yaatal ci réew mi yëpp. Ñi nga xamante ne ay salafiste lañ nekk ci Nour sax ànd nañ ci. Ñi nga xamante ne ñu wax frère musulman ñaaxlu nañ nag bi ñu génnee Xayrat al-Shater bi nga xamante ne daal dañ ne dañ ko tëjoon ci nguurug Moubarak. Loolu sax tax na ñi nga xamante ne ànd nañ ak moom ñu ngi woo nag ñëpp ñoo xamante ne ay jullit lañ, rawatina islamiste yi, ñu ànd ak Mohamed Morsi. Moom nag moom mooy njiitu parti Liberté Justice bu frère musulman. Ñu gis ne nag Mohamed Morsi boobu nga xamante ne candidature am ci bi ñu mujj gi dañoo daal mënul ànd. Loolu nag tey nee nañ moom jamono yi ñu nekk fas yéene nañ ànd pour daal Lépp loo xamante ne élection la dañ ko yàq ci réew ma. Ki nga xamante ne mooy général Omar Souleymane, te ñu gis ne moom mooy numéro 1 ci sondage bi, ba léegi waxagul.
Kon jeex na, Mohamed.
Loolu fa wax ci ku sa nàkk jeex.
Xaw ma de.
Jóg dem nga war a def, jóg dem may nu nag.
Waaye yéen baa doona ngeen du ngeen bàyyi sama tàggoo.
Diallo jaaraama.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wolof nee na ko sa nàkk jeex nga ci say kook Binta, jërëjëf.
Yow ak Daouda kay dem leen may nu ah def si jingal.
Waaw, yow it lu doon sa yitte.
Ah, kayit yooyu ma la jox gisuloo ko.
Wàllu tàggat yaram gi.
Waaw.
Ay ca wàllu lamb la ñu koy doore tey jii, Yaxya Diop Yékini ak Balla Gaye 2 seen face à face tey lay dem ngaay baa ñu dikk.
Cing.
Mangook ca RTS jël nañu matuwaay yu bari ngir benn jafe-jafe bañ caa am.
Ba ca jiitu mooy danoo xëy teg ca bunt ba lu lim gu takku si ay doomu sandarme ngir nu wattu bërëb ba ba kaaraange mën fa am. Police ba tam bu ngoonee dina ca dugal seen loxo wër ko ba nga xam ni benn xeetu jafe-jafe du ca mën a am. Jot nañu jokkoo ak Malick Thiandoum ci suba si. Jokkoo bi dafa amoon jafe-jafe ci wàllu enregistrement, moo tax bu du ngeen ko dégg, ñu ci jéggalu noona. Moom Malick Thiandoum mu ne nu ñetti nit ñoom ñooy ànd ak mbër mi, moo di moom mbër mi, manar sërëm ak yeneen ñaar ñu moo tànn ngir nu gunge si ko. Ñooñu bu ñu ñëwee itam am na fu la ñu teg. Nee nañu Balla Gaye 8 waxtu ci guddi, mooy 8 heures lay yegg si. Bu ñu ci tegee 15 minute Yaxya Diop Yékini daal di kon yegg si. Ñoom ñaari mbër itam ku ca nekk police moo lay jëli sa kër, ñu def ca motaaru gendarmerie yooyu di def wiiw noonu, ñu indi la ba biir RTS, nga xam ni benn xeetu jafe-jafe du ca am ca banlieue ba. Donte gaañu jël nañu matukaay yooyu yëpp, waaye nit ñi daal am na ñoo xam ne seen njort rafetul ci yëf yéen mu war a doxee tey ci biir RTS. Salif Sow reportage.
4 fan ci weeru avril bi sa Thiès, 11 fan ci weeru avril bi ca Ndakaaru, ñaari rendez-vous la yu mooy ñaar la yoo xamante ni daa cool ba mujjee sax ci ay jàppante. Waaye ñetteelu face à face bi ñu jàkkaarloo ci diggante ñaari mbër yi nag.
Non, day sotti.
Xam nga daal bi yoon dëgg ne du am.
Non, du am, du am.
Waaw Pape, yow moom sa xel dal na de, lu la tax a wax lii?
Suñ ko bu leen neexoon ñu dem géej toog fa ñoom ñaar waxtaan, ku nekk ñibbi. Problème mu déconné déconné mënu cee am.
Ñeneen ñoo xamante ni seen xel xaw naa rafet wante xaw naa teyes tuut, ñu ngi naan kii di promoteur bi te tëgg combat bi leen na jël ay matukaayam yépp bi la yoon.
Mbër buy saboté moom, sanction yi ñuy wax dañ ko koy teg rek. Waaw, parce que comme CNG jël na ay matuwaayam ba teg, yaakaar naa benn mbër yëpp war nañoo yeewu si benn côté quoi.
Mais tamit mu xool, ñu xool tamit nan lañ koy defee ba dagg leen.
Bi dañoo indi benn bi
Waaw, ñu xool tamit ban côté tamit lay jógee. Mais man moom gëm naa moom.
Su ko defee nag, ñoom ñi nga xamante ni làmb la ñuy bëggee, ñu leen di woowee amateurs yi, dinañu mën a gis bi yoon jàkkaarloo bu njëkk bu dox ci diggante ñaari mbër yi balaa jàmmarloo bu mag ba. Noonu la xale bu góor bii di bëggee mbir mi bu sootee.
Dem waxtaan si jàmm, xam nga, ñu def ko si fair play, ku ne ku ne wax li nga xam, après ñuy xaar ba bis combat ba. Waaw, lii waaw, que le meilleur gagne, waaw.
Salif Sow, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Ñu daal di kon dalal ci studio bi Alaaji Ngagne Diagne. Alaaji, jàkkaarloo boobu ak la ca xew, ndax tey njoxt na nga ni dina am?
Waaw, dina am. Dina am parce que disposition yi ñu jël am na solo. Te it nii lu ñu waroon ñàkk def la. Xam nga, conférence de presse bokkul ak manifestation boo xam ne bii folklorique la ci làmb. Dañ ko waroon xaajale depuis. Ñun presse bi mënuñoo liggéey ci làmb ji. Xam nga lu tax? Da ngay wax conférence de presse ba pare bàyyi supporteru mbër ya ñëw. Am na ay incidents yu ci daan am sax, parce que da nga daan poser mbër question, am supporter am bu riposte. Loolu dina permettre tey presse bi aussi gën a mën a liggéey ak mbër yi ci combat bi, pour que amateurs yi gën a xam portée combat bi. Parce que salle boo xam ne bii da nga ci daan sol ay supporters, sol ci ay fans, léeg-léeg presse bi wax sax ñu yuuxoo la, nga laaj benn question ñu yuuxoo la. Lii biñ ko waree def dafay yàgg. Conférence de presse bokkul ak conférence des fans club.
Des fans club. Waaw. Ñu jàpp itam ni ci wàllu lamb ji di nga am lu ñu jukkil dimanche loo xam ni lu doy waar lay doon.
Waaw, dina am sax avant première comme ni nga koy préparé. Je pense que événement bee tollu noonu rek. Parce que ñu nit aussi événement bu ne dañ koy jox gëddëm rek. Seetuñu ci ma Samba ak ma Demba. Dañ koy jox gëddëm ni mu toll noonu lañ koy defee. Mooy lii ñu jëm tey. Dafa am lu xew. Li xew mooy lenn: Yékini dafa nekk au sommet, nekk roi des arènes. Balla Gaye am fu mu jaar ba mën a ñëw jël ci Yékini. Bien vrai que am na defet ci diggante bi. Enjeu bi dafa doy waar. Ñett ñoo koy disputer actuellement pour le moment: Eumeu Sène, Balla Gaye ak Yékini. Yékini nga yor couronne ba tey. Balla Gaye nee na da ko bëgg a jël dimanche. Eumeu Sène nee na ko même boo ko jëlee du tax nga dem. Yékini tamit ne ko man affaire bi maag yéen pareeguma ci boo muy sax dama ko yóbbu. Lii rek moo indi coow li. Waaye lii am ngoon ci RTS, je pense que buñ ko organiser nii ñu ko waxee ñoom, nii ñu ko waxee te bañ cee dugal benn tappale nag ci diggante bi. Parce que bu ci tappale dugal rek mu baax. Nii ñu jëlee nii ne mbër mu ne ñaari nit, respecté ko, presse bi rek ak mbër yi, bu ñu ko defee noonu, je pense que dinañ gën a am lecture ci combat bi. Ñu poser question, mbër yi tamit nekk à la hauteur de l'événement. Surtout Je pense que dina mën a sotti.
Kon Mamadou, foog naa ni kooku mooy taalaale bi dong jëm ci wàllu làmb ji. Yemale foofu tàggat yaram ba ngoon.
Jaajëf, jaajëf. Loolee mooy rajo Futurs Médias, xam-xamee xër xereñ xam bis te xew. Jërëjëf.
RFM li ci yéenekaay yi.
Master Office VDN bi jàkkaarloo ak foire bi ngeen taamu ngir seen bépp bureau ak jumtukaayu bureau ak informatique moo leen di may seen revue de presse. Master Office ngir bépp jumtukaayu bureau.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Askan wa ca Parcelles Assainies, Cambérène ak Fadia nañu sàkki pexe te xam ne seen bakkan a ngi ci xottu gerte. Ubbil Sud Quotidien. 100 000 doomi aadama ak lu tekk ci tigtigal googee ma lim musiba la ñu dëkkaaleel, mu di ndox mu bon mu ñu fay werse mu jaxasoog mbalit ma. Loolee lépp journal bi ne ñu bomb la boo xamante ne ji bés a ngi ci bés yi dana kalaate, te bés bu kalaate kenn du ca mucc. Leneen li kenn muccagul di méningite, feebaru jàdd bi jox ci réew mi. Le Soleil xëy jox kàddu gi Awa Marie Coll Seck di jëwriñ ju yees ji amee wàllu wér-gu-yaram. Soxna sa di fa xamle ne feebaru jàdd googe doonagul ab épidémie ci réew mi, maanaam loo xamante ne ji dafay law di dem. Ñu dem ci Populaire fekkati fi beneen coona. 10 région ak ñeent yi nekk ci réew mi, juróom benn nga ca yoo xam ne journal bi nee nañu ña fa dëkk fa ñu jëm moo di xëy xëy bëgg luñ lekk mu tëleen, mu di diwaanu Matam, di ca Louga, Njaareem, Kaffrine, Sédhiou ak ca Kédougou. Diwaan yooyu yëpp yéenekaay bi nañu xiif ba na mu fa mel jéggi na dayo te ca kanam la jëm. Le Soleil nañu am na ci dëkk yoo xamante ne ji waa Croix-Rouge ñoo ca mujj dugal seen loxo ngir wutal askan wi lu ñu lekk. Toll nañu ci junniy njaboot. Ku boot bukki xaj baw la. Mamadou Diop di étudiant ba faatu woon ca place Obélisque, Libération nañu waa DIC di division investigation criminelle noppi nañu ci seen l'enquête ba jël ko joxe ko. Parquet ba la mu ca njëkk a jàngat moo di étudiant bi di Mamadou Diop dañu ko boom, faatuwul ci accident. Police bi ñu bëri jàpp na ñoo faat Mamadou Diop, ñenn ca ñoom Libération nañu bu ñu moytuwul dinañu leen jàpp. Ñetti policier lañu ca ñooñee, kii di commissaire Arona Sy ca la bokk. Yéenekaay bi nañu moom commissaire Arona Sy yoon teg na ko ay gët. Yoon di justice, palais de justice di tribunalum Ndakaaru am na lu fa xew. Ubbil la Sénégal. Cour d'appel ba moo am ay gan démb, ay saay-saay ñoo fa juux, kenn xamul fan la ñu jóge, kenn xamul lu ñu bëgg, kenn xamul it ku leen yónnee. Dikk dajji fa juróomi bureau, gàddu ordinateur ya fa nekkoon yóbbu. Populaire nañu saay-saay ya yemuñu rekk ci juróomi bureau yooyee, seeti nañu ca sixième cabinet ba la ñu fa jël, yemul rekk ci ay ordinateur, ne am nay document yu am solo yu garaaw yoo xam ne gars yi jël nañ ko yóbbu. Yóbbu leen ma ca Paris la France, ñu seeti Alioune Petit Mbaye, promoteur ba woon, mi ngi ci Observateur. Alioune Petit Mbaye nañu ci yéenekaay bi ñibbisi ci réew mi di Sénégal rek la bëgg, te am na yaakaar ci Macky Sall ne dana ko yombal. Abdoulaye Wade mi fi nekkoon moo ko teg fitna, bëggoon ko dugal ci tappale ki dil, ndax Alioune Petit Mbaye nee na daf ne ko woon ba ma jàppale dinaa la delloo si amnistie la ba kenn du la topp dara. Alioune Petit Mbaye ne loolee laa nanguwul woon, moo tax ñu bàyyi ma France ma toog fi bay bëgg a maxe. 5 at Alioune Petit Mbaye ne def naa ko fi, te xaalis ba ñu may toppee taxul ma daw, ndax loolee 10 million la woon ak juróom-ñaar, jotoon naa ci dugal 5 million, 10 million ak benn ya ca des lu ma mën a fay la. La tax ñibbisi ma moo di nguurug Abdoulaye Wade dañoo nekkoon ci pexe ngir bëgg ma sànk, looloo tax ma toog fi. Journal bi nañu noonee la ko waxee président Macky Sall démb ca France ba mu demee seeti ko. Ka mu seeti woon di Macky Sall, ka mu seeti woon ca France di Nicolas Sarkozy. Le Soleil nañu tey jii ci suba ji ñoom ñaar di Macky Sall ak Nicolas Sarkozy danañu gisee ca Élysée di palais bu France. Walfadjri nañu dem dikk Macky Sall la muy waxtaane ak Nicolas Sarkozy mbirum soldaari France yi Abdoulaye Wade runge woon ci réew mi delloo leen ci seenum réew, mbir moomee dina ca bokk. Ñi ñu bëgg a boole tey jii ci ngoon ci jataay ñoo ngi ci sunu lamb, mu di Yaxya Diop Yékini roi des arènes ak Balla Gaye 2 Triple S doomi Double Less. Journal bi nañu tey jii ci ngoon la góom di way dët ba mu way deret, ginnaaw face to face yi ñu leen di jàppal ñoom ñaari mbëri ngir ñu janoo ca benn du ca sotti. Tey jii ci RTS rajo télévision bu Sénégal ñoom ñaar danañu fa daje. Daje boobee nag yéenekaay bi nañu bu sottiwul kenn xamatu ca dara. Bu ñu dajee tee 22 fan ci weeru avril la ca stade lay doon. Ci journal bi Yaxya Diop Yékini roi des arènes jël fa kàddu. La mu xamle moo di li mu bëgg a def kenn mënu ko koo tee def. Yékini yamu ca nee na siisub roi des arènes bi mu toog ñi ko bëgg nañu ci teggi seeni gët teggi ko feneen ndax pareegu ci. Yékini pare ca wax ja, Balla Gaye 2 jël kàddu gi. Triple S nañu Yékini mënu koo yëngal, dana ko song daan ko ci 10 seconde. Rakkam moom Triple S di Sa Thiès mi ngi ci xët mu njëkk sunu lamb. Lam fa xamle jëm ci combat bi moo di ñoom duñu sukkandiku ci gàllaaj ngir daan Yékini. La woon keroog ca Radisson, Sa Thiès na ñi àndoon ak Yékini ñoo ko fa andi ndax dañoo bëggoon a dikk gaañ Balla Gaye 2. Deux affaires, maanaam ñaari mbir, muy Gilma ak Ayub ña ngay toj fiara bi am ci Ndakaaru. Ubbil Walfadjri Grand Place. Ñaari mbir yooyee bambara yi ak awsa yi ñoo ko fi indi. Ba ci njëkkee di Ayub, mbir la moo xamante ne ji jigéen ñi Ñoo koy xëccoo ci Fiara ba. Bambara yi ñoo ko jëlee Mali, dikk exposé ko ci Fiara ba. Gàllaaj la bu ñuy jëlee ci mala, gàllaaj la goo xamante ne ji jigéen gu ko jëfandikoo sa jëkkër daf lay topp ne al toppe du la may jàmm. Da nga koy jël xooj ko ci ndox mu tàng ba mu yàbbi, nga sangoo ko. Bis boo ko sangoo, sa jëkkër du la may jàmm. Yéenekaay bi nañu loole jigéen ñi ñoo koy sëxatoo. Leneen lu jigéen ñi di sëxatoo ca Fiara ba ca góor ñi tax koo jóg, journal bi nañu loolee ayub la tudd, awsa yi ñoo ko fa indi. Diw la jigéen ñi nga xamante ne ji am nañu jëkkër te seeni jëkkër la ñu yor doyu leen, ñoom ñoo koy jëndal seeni jëkkër. Nañu koy jëfandikoo mooy dañu koy jënd jox ko seeni jëkkër ñu diwoo ko bu ñu nekkee ci liggéeyub guddi gi. Lu ñuy gën di sore ci waar wi, seen mbir mi di gën di yokk. Journal bi di Walfadjri Grand Place nañu loolee ayub la tudd, awsa yi ñoo ko exposé ca foire ba, jigéen ñi ñoo koy jëndal seeni jëkkër.
Master Office VDN moo leen doon may seen revue de presse.
Xibaar yi.
Gis-gis. Gis-gis ak la Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS, yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique.
Gis-gis ci rajo Futurs Médias, ba benn waxtu demee ba fagg 35 minute la ñuy waxtaane moo di coowal découpage administratif, di dogal bu fi nguur gi fi nekkoon jëloon jëm ci lenn ci gox ñu xaaj ko def koy pàcc pàccee, ñenn ñu bale nag ñu wéyal seen bopp. Nguur gi yees gi Macky Sall jiite dikk indi dogalub lu ca nekk ñu bala fa nga nekkoon. Ñu gis ne yenn ci barab yi askano jug nañu di ñaawlu lu ni mel, dañoo bëgg kon ñu découper leen baleen ñu demal seen bopp. Jëf joojee, ban gis-gis ngeen ci am? Moom la ñuy waxtaanee ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. 88 628 14 14. Ñoo ngi ci jokko bi ak Yoroba, président Jëf Jël, conseiller municipal ci ville bu Ndakaaru. Yoro, maa ngi lay nuyu. Yoro dem na, ñu des ba léegi ci waxtaan wi ak Amadou Sène Niang. Sëñ bi Sène, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Yow consultant nga, formateur ci wàllu gestion collectivité locale di gox yeeg goxaan yi. Loo xalaat ci li ñuy waxtaanee tey?
Waaw, man dama leen di gërëm si oo bi ngeen ma oo. Di wax rek ni TFM, rajo RFM ak groupe bi yëpp dañuy faral di ma oo si lii, ma leen siy gërëm di wax rek ni noonu la.
Xam nga lu tax?
Que journaliste Dañu am rôle.
Xam nga lu tax? Amadou.
Si waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Mooy bëgguñu di làmbatu, dañu bëgg di yee ñi ñu wóolu, moo tax lu ca nekk ñu jox ko ña ko xam.
Jërëjëf.
Ay ca, maa ngi lay déglu.
Donc li ma si xam mooy li ma waxoon si yoon wala passé rek, bi ministre Aliou Sow jëlee dogal bi ni mel. Dama ne woon yoon mayoon na ko ko, wante dafa xaw loon rafet. Lan la ko yoon mayoon? Mooy li yoon li mu may tey Macky Sall ak ñi mu àndal, ndax Sénégal niñ ko pàccee, dañu def ay commune, communauté rurale ak région. Léeg-léeg nag nga gis commune bu dox, léeg-léeg nga gis commune bu rëy lool ba wala communauté rurale bu rëy lool ba mënul dox. Léeg-léeg nga gis benn bërëb bu yaatu nga xam ni fii war na mën a nekk région, ñu def ko. Donc looloo tax ñu permettre état ak soit le président wala ak ministre yi ñuy def découpage yooyu. Kon yoon moo koy maye, mais lu si nekk rek dafa am noo xamante ni moom lañ koy defee. Te li nga xamante ni moo juróom coow li, moom laay wax nii, mooy souvent man toujours damay laaj jaarale nañ ko si yoon. Bii paase jaaraloo nañ ko si yoon, damay ñaan bii di ñëwit ñu jaarale ko si yoon. Mais li doy waar si mbir bi mooy effet bi nga xamante ni moom la découpage bi am. Xamoo Bargny bi ñu génnee Sendou si moom def ko commune, coow li benn fan la am wala benn ngoon. Lan moo tax? Parce que conseil municipal bu Bargny kenn laalu ko, Mar Diouf mu nga fa nekk maire ba tey. Li waral coow li Sangalkam mooy ba ñu daggee Sangalkam dindi si Bambilor, Tivaouane Peulh, li yoon waxoon mooy ñu dindi conseil rural bi. Maanaam ki nga xamante ni mooy Oumar Gueye ak ñi mu àndoon la ñu yore, yoon da ko foxati. Loolu moo indi coow li. Donc tey jii pour man, Urgent mooy ñu changer loi bi.
Buñ ko jaaree ci yoon daal. Très bien.
Ba nga xamante ni bu ñu laalee communauté rurale du am benn problème. Bu ko defee découpage moom ku ne du am, da ngay wax loo bëgg a wax rek, parce que décentralisation dañ ne nañu jël sañ-sañ yi nguur gi am ci kaw, ñu jox ko askan wi ñu mu leen gën a jege, ñoom it ñu am sañ-sañu dogal ak doxal ci seen mbir ni ñu ko bëggee. Tax na tey jii Bambilor gii ñu ma jege lool, man mi dëkk Tëngéej, da ngay sentir ni nit ñi mu ñoog waa Gorom découpe lañ leen def collectivité locale, ñor na leen, neex na leen, parce que ñu ngi jël seen mbiri bopp di ko doxalal seen bopp.
Très bien.
Même waa Sangalkam, même waa Sangalkam, ñoom ñi nga xamante ni, parce que dañ ne ku mën fukk war ngaa mën a mën benn.
Ka nga xamante ne Sangalkam def nañ ko commune, la mu daan jël di ko bokk ak Bambilor, Tivaouane Peulh, Gorom, ñoom ñëpp moo koy bokk, ñoom yéen a yamale ko sa bopp yaak ñaari village. Loolu tamit lu baax la si ñoom, te ñoom tamit sant ne kon découpage yi baax na.
Ci kaw ñu jaar ko ci yoon, très bien.
Effet yi muy am moom lañ war a changer.
Jaajëf, jaajëf Amadou Sène Niang. Bëggoon nañ koo bàyyi mu gën a yaatal parce que bu ko déggee ni muy waxee xam ne la muy wax lu mu xam la, waaye comme des ñi appal waxtu ci ñu bëri war nañ ci ànd ak ñoom ñu joxe seen xalaat, ñaare du ñu mën a bàyyi nit muy yàggal ci wàllu développement gi. Ñu des ci waxtaan wi ak Yoro Ba, dellu si na. Yoro, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed.
Yaay président bu Jëf Jël, doon it conseiller municipal ca Dakar ville. Loo gis ci ñuy waxtaane muy wàllu découpage administratif beeg ni ñu ko neenalee ci yenn gox yeeg askan way jóg di ko ñaxtu?
Jërëjëf Mamadou, maa ngi nuyu seen auditeurs yi.
Jërëjëf.
Li ma bëgg a jiital ci wax ji mooy que fàttali ne diggee bor la. Te bor nag dee su koy fay. Comme président Macky Sall moo diggee woon ne su ñëwee dina abroger décret bi, mu def ko, lu jaadu la te lu waroon na nekk la. Ndax nag gis nga homme politique yi, perception bi ci population yi am, il faut mu changer. Maanaam mbirum wax waxeet moom il faut mu jóge fi suñ bëggee suñu réew mi jëm kanam. Boo dollee ci loolu, découpage bi li ko laloon, fekkee wax rek te Yàlla tax, maa ngi nuyu sax ministre Alioune Sow, ku baax la. Li ko laloon nag te dëgg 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 ay raison électoraliste la woon. Gis nga yenn décision yi soo koy jël, doo seet rek ne yoon may na ma ko rek da nga koy def. Lu mel ni découpage dafa am ay paramètres yu am solo yoo xam ne day laal ci lu mel ni histoire, di sociologie, droit, culture, maanaam ay paramètres yu bëri la ñuy tenir en compte balaa ñuy découper. Suñ ko deful rek day niru li ñuy ooyee, tubaab di ko ooyee ségrégation sociale, maanaam boddi konte xeet, te loolu population yi duñu ko nangu. Léegi nag mën naa comprendre jàpp ne décret bi ñu mujjee def, nga xam ne am na ci ay population yu ci giseen seen bopp, maanaam ci yu mel ni ay services yoo xam ne amuñ ko woon, ñu mel ni ay yëfu santé, yëfu état civil ak yooyu, li Abdoulaye Wade defoon arrangé leen. Mën naa comprendre suñ ko dindiwaatee ñu ñaxtu. Ñaxtu nag ci démocratie la bokk. Damay jàpp ne suñuy ñaxtu nañ leen bàyyi ñu ñaxtu, ñu encadré leen. Loolu mooy respect démocratie.
Très bien.
Mais dañuy jàpp tamit ne nag, te loolu maa ngi koy wax léegi léegi Antoine, yéen ñooñu sax kuy jiite rek il faut ngay tranché. Ku mel ni président de la République dafa jiite Sénégalais yëpp, te Sénégalais yëpp nag bokkuñu ay intérêt. Li wóor daal mooy bu fekkee ne décision yi ñuy jël tegu na ci li tubaab di wax équité, maanaam mu ànd
Bañ am benn parparloo.
Ak voilà, du am parparloo, mu jub ànd ak mandute. Gëm naa ne nit ñi dinañ ko nangu.
Jaajëf, jërëjëf.
Léegi nag ma jox la solution rek, xam naa ne temps bi dafa gàtt. Li ma yaakaar ne mooy solution mooy ñu def lu ñu mun a ooyee benn genre kuréel boo xam ne nii fa la ñuy tabaxee ay déggoo ba nga xam ne nii découpage suñ koy def dinañ organiser mottali wante yi. Parce que lii kii day indi lii, kii indi lii, tenir compte ci ay affaires yu mel ni nii, ay développement, je sais pas comment ni ma koy waxee ci wolof.
Mooy ci gàttal daal mu gën a ci gàttal daal
ba nga xam ne nii ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Très bien, ci gàttal daal mu gën a joué ci wàllu sensibilisation gi.
Solution dina ci am.
Jërëjëf, jërëjëf. Yoro Ba la woon ak ñun, gërëm ko, sant ko, moo doon joxe xalaatam noone. Ñu des ci waxtaan wi ak Alioune Sow ji nekkoon fii jamono ministre collectivité locale. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa réew mi yëpp. Di nuyu waale Yoro ak Amadou. Jafe ñoo waxal ndaxte am nañ xam-xam ak dal daal.
Jërëjëf. Sa xalaat lañu soxla ci li ñuy waxtaane moo di dogal bi jib jëm ci lenn lu ngeen fi defoon mu di découpage administratif ca yenn ca gox yi ñu bëgg ko dindi. Yow noo gisee, noo jàngatee loolu?
Ni ma ko gisee mooy ni ko askan wi gisee. Xam nga Wolof Njaay dane dige bor la mais atte bor fay. Xel mën naa nangu président Macky Sall, comme que diggoon na ko ay politiciens neneen bu ma faloo dinaa li fi découpage bi indi woon. Mën nañoo gis ne mën na koo junj bu nga xam ne sama kaddu maa ngi koy sàmm. Comme que da koo na ma sàmm nag, te askan wi laajuñ ko ko woon, ay politiciens yu doon sàmm seen nafa ñoo ko ko laajoon, ñooñu jóg taxaw wan koy li nga bëgg a def d'accorduñ ci, du ñu nga koy defal, bëgguñu ko, méngoo ak suñu intérêt wala suñu gis-gis wala suñu jàmm gox-goxaan, nekkoon ne ñukku teg ci suuf moo gën. Bu ko deful day mel ni jaay doole wala ak nguur gu lal jëfam ci fayeku wante ak naan ñi fi nekkoon lu ñu def dinaa ko dindi def saafaan ba. Loolu aussi du lu yokk Jàmm wala luy indi koom-koom ci bi am réew. Li ma ci bëgg a yokk mooy, bi ñu defee découpage, dama am lu ma waxoon jamono jooju. Dama doon ne coow li yëpp ñu koy coow mooy ñi nga xam ne seen mbir bopp la ñuy toppatoo, waaye askan wi ñoo sàkkoon loolu ci njiitu réew mi, ñu dogal ko, waxtaanee ko, jaarale ko ci yoon. Dem nañ ci ay tribunal, dem nañ Cour suprême, nañ fu nekk, amuñ fa ndam. Mooy loolu dëgg, yoon moo ko laloon. Li ci tegee nag, xam nga coow li ma mën a xelal nguur gu bees gi, buñ bëggee jàmm ak salaam rek am ci réew mi, te li ñuy def méngoo intérêt gox gox, bu nekkee di ko am na ci loo xam ne ni jeng na wala lu ñu war a mottali, ndax xel du doy, dañ ko jéem a mottali ci waxtaan. Wala code de collectivité locale bi nga xam ne mooy lan loolu lépp. Bi may joxe lenge yi Cheikh Bamba Dièye, nee naa ko man commencé naa seetu ko pour yi méngale ko ak jamono. Na ngeen fexe ba ni ko Amadou waxee, xam nga boo defee découpage ci mairie, nga jiite mairie ba du ñàkk place am. Nañ fexe soppi code bi ba nga xam ne nii boo defatee découpage ci commune rurale, ñu ko jiite bañ a ñàkk seen place. Wala li gën a gaaw fi mu nekk nii, comme que président bi dafa bëgg a joxaat ñu yoroon lenge yi ñu toogaat seen gox goxaan yi, mais élection partielle, boo defee délégation spéciale ba pare, 6 weer bu matee, lenn ngay def élection partielle, ñu wote waat tak tabaat pa ñeneen ñi. Man mënu ma ko woon def jamono ji, ndaxte dañ doon def boobu révision liste yi, mënoo def élection jamonoy révision. Li ma defoon mooy jëlee benn décret, ay décret, yónnee ko Cour suprême, ñu joxe seen kàddu, seen xalaat, parce que yoon maye na nga yokkaat benn yoon, ñaari yoon biir délégation spéciale yi. Cour suprême pare entre temps ñu wàcc ci nguur gi. Kon nañ ñëw léegi yeesal loolu ba pare, yeesal spéciale yi, def élection partielle yu bees, parce que jamono jii élection amatul, ñu def ko ñooñu nga xam ne ni ñoo fa nekkoon, bu leen askan wi óoluwaatee ñu ñëwaat.
Ñu ñëwaat.
Mais tas li ñuy am moom, parce que man dama ñëw def di ko ba pare ci kat ci coobare askan wi ak tegtalu kilifa gi di président Abdoulaye Wade, ba pare boole ci ay jëf, ñu ngay tabax leen di ndox, joxe courant. Ku doon war welo wala di takk sare wala yéegu mbaam uti kayitu juddu ay 20 wala 30 kilomètre, léegi da ngay dox 1 kilomètre wala ñaar wala ñett nga toppatoo ko. Nit ki nag la mu moom am ko bu koo xañ. Buñ la ngénte tudd la Ablaye Diop, ñi di yeewu na yow amatoo turu Ablaye Diop, beneen tur nga am wala amatoo tur, lu loo def moo la ko teg, moo la tooñ.
Jërëjëf Alioune Sow, amee woon fii jamono ndombal tànk collectivité locale, muy ministre des collectivités locales. Gërëm ko, sant ko. Des ci waxtaan wi ak gis-gis bi mujj di bopp Malick Diagne. Malick, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Suñu naataango nga, taskatu xabaar, spécialiste ci wàllu question collectivité locale. Loo gis ci li ñuy waxtaanee tey, lu cay sa xalaat?
Waaw, xam nga dafa jafe pour sori ci, parce que pour le moment, xam nga, benn décret génnagul. Donc il faut ñu xam réellement président de la République lan la bëgg, parce que moom la loi jox sañ-sañ mu ut décret teg ni soit mi ngi découpé wala mi ngi annulé découpage bu amoon. Mu am nag ay laaj yu ci topp. Est-ce que bi mu jógee di ko def, est-ce que daf koy def pour, parce que xam nga découpage bi mu amee daf ci am ñu bari ñoo xam ne dañ leen a faloon. Après ñu jëlee leen fa, teg fa ay délégation spéciale. Loolu loi moo ko wax. Est-ce que dafa bëgg simplement rétablir ñooñu nga xam ne ñoo doon élus yu nekkoon ci collectivité locale yooyu, jëlee fa délégation spéciale, wala est-ce que dafa bëgg rek annuler découpage bi ñu defoon? Parce que découpage bi xëy na mën na bañ a méngoo ak gis-gisam ci wàllu organisation administrative ak territoriale. Donc il faut ñu xaar vraiment décret bi mu war a jël pour am une idée précise ci li mu bëgg a def. Li ñu mën a xool te mën ko jàngat pour le moment mooy tey, xam nga, boo xoolee tey, normalement am na ay délégation spéciale yoo xam ne ñu ngi nekk ci kaw bopp collectivité locale yooyu, te normalement waruñu fi woon nekk, parce que loi bi aussi dafa am lu leer lu mu wax. Dafa wax ni d'accord, bu ñu defee découpage, il faut après ñu def délégation spéciale, mais am na benn période boo xam ne bu jàllee dañu war a def li tubaab di wax organiser élection locale partielle. Te boobu ba léegi élection locale yooyu amagul. Ba léegi délégation spéciale yooyu ñoo nekk ci kaw maire yi. Donc mu doon lenn loo xam ne peut-être mën nañ ko ñaawlu. Mais man, de façon générale, sama gis-gis rek mooy li ma doon wax sànq, mooy il faut Sénégal ñuy def attention ci lu bari. Xam nga, boo xoolee depuis des années ñu ngi def carte administrative et locale bi, ñu ngi koy jël di ko changer rek au gré intérêt politique ñi fi nekk, wala ministère de la décentralisation initié benn projet de décret, dem yóbbu ko présidence, ñu jël. Man xam ne boo xoolee pratiquement carte électorale ak carte administrative et locale du Sénégal changé na ci at yi ñu génn. Mais yaakaar na nag loolu dañ ci war a def ndànk. Du comme ni ma ko doon waxee rek, loo xam ni da ngay jël carte rek jël di découper saa yu la neexee di jël, parce que organisation Waaw, ak territorial dafa nekk lu sensible.
Dafa am ay yoon quoi.
Dafa nekk lu sérieuse, am ay incidence économique, am ay incidence sociale, am ay incidence culturelle. Boo ko xoolee depuis quelque temps Sénégal, bon, population yi da ngay gis sax ay population yoo xam dañuy jug ni dañu bëgg ñu defal leen seen village en collectivité locale. Mu doon lenn loo xam ni xamuñu ko woon dans le passé. Donc man ma yaakaar ni daal vraiment comme appétit politique yi mi ngi développé wu ci kaw carte administrative et locale yi. Bon, comme ay intérêt yu bëri ñu ngi ciy génn. Man su doon sama saño, su doon sama sago, dinañ toog waxtaanaat bu baax a baax.
Très bien, jërëjëf.
Xool ci question bu découpage yi, naka la ñu war a mën a def, est-ce que duñ ko constitutionnaliser ba nga xam ne bu ëllëgee du doon rek simple décret wala sax loi boo xam ne assemblée ñoo koy jël. Protéger ko ba nga xam ni bu ëllëgee daal kenn du ko laal. Dinañ avant ñu koy laal, au moins dina am un référendum comme ni ko yenn dëkk yi di defee daal.
Jërëjëf Malick Diagne, journaliste, xam-xamam màcc jëm ci wàllu question collectivité locale. Foofee kon la ñuy yem ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Gërëm ñi ñu ci àndaloon ak ñi ñu doon déglu.
La Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique ñoo leen doon may gis-gis.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Asalaamaaleykum, man Mame Dame Touré maay fas yéene ànd ak yéen tey jii ci wolofal.
Waaw, kon Mame Dame Touré, maa ngi lay nuyu.
Mouhamed, maa ngi lay fay.
Tey ci wolofal ñu fas yéene ijji benn baat nafar ko, ndax baat la bu ñuy dégg te li muy tekki bari na, muy baatu tey. Tey, Mame Dame Touré, ñaata tekkin la am ci wolof?
Tey bari na baati olof yoo xam ne yilee mënees na ko cee génnee, muy baat yu baree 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 bare.
Waaw, jox ñu bu ca nekk.
Léeg-léeg nga dégg ñu naan tey jii, maanaam tey jii muy bis bi nga xam ne bii mooy bis bi nu nekk, ñu naan ko tey jii. Da nga dégg ñu naan tay itam. Tey des na ko def am lëm. Lëm nag mooy bën bën boo xam ne bii maanaam dafa bënn ci garab, léegi ñi di ko tay, maanaam comme nga doon wut lem goo xam ne gi la, maanaam picc mi da ko tay, maanaam yemb da koo tay. Su ko tayee nga dem di ko tayat ci nag, ñu naan tay. Foofu tay lañ koy wax, maanaam lem. Kooku des na ko wax. Yaa ko tey it des na ko wax, maanaam dalaa neex, maanaam des na ko wax ci olof tey. Yow yaa ko tey, maanaam dalaa neex nga def nangam, kon yow lii yaa ko tey, li nga def ci sa coobare la. Am na beneen baatu olof bu ñuy wax tay itam, muy maanaam des na ko def cere ci biinde, des na ko def ceeb, maanaam soo ko sebetee ba noppi def ko ci biinde, kooku it des na ko wax tay.
Jërëjëf Mame Dame, maa ngi lay sant di la gërëm, di leen sant yéen it di leen gërëm, di leen jox daje suba ak jàmm. Benn waxtu di 1h fegg na ñee 52 minute, xaw nañoo xaabaabal tuuti waaye di jéggalu ci service commercial gi Alioune Badara Ndiaye ans. Laata kon ñuy tàggoog auditeurs yi, wàccel ma jingal bi aslëf, ma joxe xabaar bu ñu fi dab. Di lakk gu metti gu am ca Thiès, ay toni toni ceeb ñoo fa lakk ba jeex tàkk, lépp ñu xayma ko ci 50 million ca la fa ñàkk. Loole nag way laago ya foofee ñoom ñoo ko moomoon. Ay nit ñoo xamante ne ji daal jëfi ñaawteef moo leen tax a jóg, ñoom ñoo dem taal centre d'organisation économique sénégalo-allemand ba foofee. Ceeb ba fa nekkoon ci handicapé di way laago yi moom ko lakkale ca biir ba jeex tàkk. Ca Thiès la xewee, la fa lakk xayma nañu ko ci 50 million.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Fare woon ci kaddu gi Alioune Badara Ndiaye ans ci machine bi. Jàngeen jëf ci déglu bi. Régisseur d'antenne Baye Oumar Diaw, réalisation waa Ndioufène Daouda ak Antoine ak Babacar Fall mi leen rax. Jàngeen jëf, ci kanam tuuti ay yëgle ka soxna Ami Soumaré. Mbokk yi, yàlla nañu yàlla may kenn dalal jàmm.
Publicité sur RFM.